Tiijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal, di ñaanal waa bitim réew gi, Yàlla defal leen jàmm ak i xéewal ak i teraanga ba ñibbi ci seenum réew ci barke Seydina Muhammad, ci barke Cheikhul Khadim, sama wasila.
Jërëjëf sëñ Cissé, ñu waxtaan tey ci li nga xamante ne mooy li jëm ci le 29. Gis nañ li nga xamante ne mooy réew mi ak askanu Sénégal, taxawaay bi nga xamante ne ni tey ñu ngi koy def ci li nga xamante ne mooy ci côté réew mi. Tiitaange dikkal na ñëpp nag, parce que Sonko nee na li nga xamante ne mooy li amoon le 17 bi passé, gis nañ li ci amoon sëñ ak li nga xamante ne fi mu ne nii réew mi fu ñu nar a jëm ëllëg ak li nga xamante ne jamono ji muy am ci politique, sëñ Cissé.
Waaw, wàllum politique sax duñ ci faral di wax, wante boo xoolee danoo nekk koo xam ni askan wi dañ ni bàyyi xel ba pare ñu dëkk ci réew mi. May wax chaque jour ma ni réew mi moo ma ñor te Sénégal mënumaa am lu gën Sénégal. Moo tax bu ma gisee jéyi joo xam ne day ñëw ci réew mi rek, man Serigne Cissé dinaa génn taxaw fexe jéyi jooju bañ a am. Donte nag lépp Yàlla la. Nga xam ne bis bii Sonko woote muy le 29.
Waaw.
Nga xam ne Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Wante bu doon tey jii nii damay wax kilifay diine yi nan génn wax. Ndax réew mi fii mu toll, kilifay diine yi jar na noo toog waxtaan ak njiitu réew mii di Macky Sall. Toog waxtaan ak Ousmane Sonko mii nga xam ne mooy janoor ak Macky Sall. Fii réew mi toll, kilifa diine yi am nañ ci part de responsable. Ndax boo xoolee fii ñu bis bi Sonko woote muy le 29 bi, baaxul ci président Macky Sall. Fii laa koy waxee. Le 29 bi baaxul ci président Macky Sall. Baaxul tamit ci population Sénégal bi, rawatina seen xale yi. Baaxul ci ñoom. Lu tax ma ni baaxul ci ñoom? Bis bu Macky Sall xoolee ba le 29 Sonko def ko, na ko leer ni nguuram moom ci bis boobu la koy ñàkke. Wallahi alxasim, bis bu dof dof loo ba Sonko woote le 29 bi ba nu wuy si ko, Macky Sall na ko leer ne bu paree mën naa wàcc siège boobu te xam ne moom nguur gi pare na ci. Lu tax ma ni baaxul ci moom nag?
Waaw.
Muy da ci ñàkk nguuram. Beneen bi copp li tax ma ni baaxul ci jeunesse bi, muy suur boobu noonu, bis bu ci defut ay ñaan wala ñu fanq ko, ñu jéem a randal bis boobu, bakkan dina ci wadd, deret dina ci tuuru. Ndax bis boobu dafa nekk bis boobu bis bu tàng lay nekk, te bis boo xam ne day yeewaat fitna ci Sénégal lay nekk. Kon nag ñun ñi nga xam tey jii ni ñaankat laa, damay toog gis ni lii baaxu ci samam réew, sañ naa génn taxaw réew mi nan def nanga mën a dinaa ci def ay sarax. Ci kanam tuut dinaa ci digle sarax yoo xam ne na ko réew mi def.
Dëgg la.
Buñ ko defee bis bi bu mënta tuxu, dinañ fexe bis bi ñu ñëpp defandoo sarax yooyu. Bu ko defee bis bi mën a tuxu, même bu bis bu tuxul tamit tension ba mu war na am suñ borom mën na kaa wàññi.
Maanaam bis bi dina am tension bu gën a ëpp danger le 8 mars bi ñu génn.
Déggoo li ma lay wax. Le 29 bi bis bu Macky Sall xoolee ba Sonko def ko, Yàlla xam na ni ba bu ko ne ba bu ko Yàlla xam na ni laa fii laa koy waxee.
Waaw.
Macky Sall mën naa wàcc siège bi te xam ne ak nguuram foofu la koy ñàkke. Baaxul ci Macky Sall. Maa ngi dégg ñu bari naa tàcc yi ci kii yooyu du dara, comme bool yi ñu digle yooyu du dara, yooyu moom du dara, ndax système mu jàmbur la Sonko dem indiwaat ci Sénégal, bëgg kaa dundal Sénégal, yooyu du dara, du sëriñ du dara. Sëriñ saa ngi génn di wax naa ay sëriñ la nag dafay toj, day toj, tëccalu dara. Loolu du ci gàllaaj, du ci dara, dañuy wax rek.
Dëgg la.
Dañuy wax sëriñ saa ngi, man maa ngi damay dem làmb, damay dem nawetaan.
Waaw.
Te làmb ak nawetaan am na kubéeri bool, am na lépp. Kon loolu ay wax la rek.
Dëgg.
Wante le 29 bii Abu maa la ko wax. Na kilifa yi jóg wax ak président Macky Sall, wax ak Ousmane Sonko, ñaan leen. Bis buñ xoolee ba le 29 am, bis boobu bu amee, Sénégal dana tàng jër, te Yàlla xam na ne bakkan mën na cee wadd, deret mën na cee tuuru.
Waaw.
Te baaxul ci président Macky Sall mii, baaxul tamit ci Ousmane Sonko. Beneen bi topp muy Ousmane Sonko moo ngi sonn ci réew mi, wante cat a nga koy bëgg a dugg.
Waaw. Dëgg la. Comme nan?
Bu ma nee cat a nga koy bëgg a dugg nag, loolu le 29 bu jàllee ci laa lay wax li ne la cat mi ngi koy bëgg a dugg ci nangam.
Waaw.
Loolu ci le 29 bu jàllee laa la koy leeral.
Maanaam loolu dañ koy côté.
Waaw, dañ koy côté ba le 29. Wante boo xoolee le 29 bi li ci dëxañu dafa bari. Benn baaxul ci Macky Sall.
Waaw.
Ousmane Sonko am na côté boo xam baax na ci moom, am côté boo xam baaxul ci moom. Ousmane Sonko jamono ji moo gën a nekk dansé ci Macky Sall mii sax, moo gën a nekk dansé foofu ci Macky Sall. Moom fi ni nii réew mi lu ne mën na kaa dal ci réew mi. Te fii may waxe yo ñoo ngi koy pexel, donte ci pexe la dëkk, waaye ñoo ngi koy pexel pexe yoo xam bis bu sottee, Yàlla bu mu sotti, wante bis bu seet du ma ko ci bëgg, barki Seexul Xaddim. Tey gis nga génn bi ma génn, beneen génn laa génn.
Waaw.
Ndax ku ma xam-xam ni ci dal ci teey, donte moom la ni continuer, wante damaa gis loo xam ne baaxul ci réew mi.
Waaw, tey beneen fas. Waaw. Baaxul ci dëgg la.
Te jeunesse bii ñuy jëriñoo di leen utiliser woo ñoo war a yeewu. Ñoo war a yeewu di leen def ay sacrifice chaque manifestation, kenn gaañu wala kenn faatu.
Surtout loolu.
Loolu ba kañ? Moo tax ma ni la le 29 bi bis bu Macky Sall xoolee ba le 29 bi am ak jàmm, na ko leer ne mën naa génn palais bee ne te dem xoole ji feneen fu mu jëm.
Te xam ne foofu la ak nguuram commencé rocceeku, foofu la ak nguuram di commencé rocc. Ousmane Sonko nag, bis bu génne ci le 29 bii, dinaa la wax ne la fi koy cat di commencé dugg, dinaa la ko wax. Moom fi ni jàmbaar la trop, wante cat a nga koy bëgg a dugg. Li may wax nag moo ngi ci kanam. Cat moo ngi koy bëgg a topp, donte mi ngi sonn ci réew mi, moo ngi sonn ci xale yi, moo ngi sonn ngir réew mi avancé, wante cat a nga koy bëgg a dugg. Waaw, kon li may wax daal muy sénégalais yi nan fexe kilifa diine yi ñu gis leen, ñu wax ci bis bii nga xam ne mooy le 29.
Dëgg la.
Sénégal toll na foo xam dëkkub diine la, dëkkub lislaam la. Julli, jaamu Yàlla, sun mag ñu baax ñi fi tëdd.
Dëgg la.
Wante buñ demee ba si tey jii nii nit ñi génn ngir ñimeetun dëkk ci Sénégal, te dëkk Sénégal gi di génn, di dagg bi, di dem ci réew tubaab yi, boo leen waxee ñu ne ñimeetunoo toog ci réew mi, kon da nga xam ne réew maa ngi ci dansé.
Waaw, mu ngi ci danger.
Man mii fii ma toog maa ngi ci dansé.
Waay.
Ndax kii bu safara su daay guy tàkk. Mën naa laalaale ñëpp.
Mun na laal ñëpp de.
Mën naa laalaale ñëpp te ay du yem ci bopp borom. Wante comme li ma ci wax muy képp koo xam ne Yàlla mën noo la ko, Yàlla mën na la ko, na nga fexee génne 3 kiloy suukar. 3 kiloy suukar ak ñetti sondeel kese laay saraxlu.
3 kilo suukar.
Suukar dama la ci wax loo xam ne tey jii sëriñ si may yi ñuy def lasaraar xam nañu ko. Suukar day dox ci luy fay wax, comme wax lu mu bari bari. Da koy fay, wante loolu daa am lim, du question da ngay ami wax rek dem jënd suukar saraxe. Daa am lim boo xam moom ko ci génn. Wante bépp askan wi buñ maase wa génne lii ma la wax, 3 kiloy suukar, ñetti sondeel saraxe ko, incha Allah bu neexee Yàlla, bu bis bu randul tamit, lan ci doon foog du am.
Du am.
Waaw, bakkan yi war a wadd sax, suñu borom mën naa dem ba rus ba bakkan yi du ca wadd, wala lañ ci doon foog du am ci kàttanu Yàlla. Wante Macky Sall, bu ma doon conseil ci moom, dinaa négocier ba bis bi du am, ndax bis bi bu amee ni nii ñu koy waxee, bis bu ko amee ak nii ñu koy gisee, bis bu amee, Yàlla xam na ni mën naa wàcc génn ci palais bi dem toogi, te xam ne nguur gi da koy perte. Du ma ni Sonko koy jël nag, ndax réew Sonko mën na di sonn guddi ak bëccëg te 2024 du nekk président.
Dëgg la.
Loolu moom du dara. Wante daa baaxul ci Macky Sall, baaxul ci moom mi nga xam mooy njiitu réew bi. Bis bu le 29 bi amee jàmm, ba boo mu xam ni mën naa pare dem toogi ji, te xam ni nguur gi ñàkk na ko, ndax baaxul ci moom. Beneen bi ci topp muy bakkan yi ci war a wadd ak deret ji ci war a tuuru, loolu la kilifa yi diine yi war a génn ñu xool ba le 29 bi du am. Ousmane Sonko nag, wax naa ko léegi, cat a nga koy bëgg a dugg. Dinaa leeral bu baax ni cat fi mu koy duggee. Waaw.
Tey ñu gis le 29 bi, comme ni nga wax léegi rek sëñ Cissé, comme bi passé gis nañ le 17 bi, maanaam autorisation bi amutoon, mais ñu ndaw ñu commencé génn ba ñu arrêté ci ku ci mel ne Déthié Fall, Mame Diarra Fam ak ki ku ci mel ne Ahmed Aïdara. Te mun naa ne fi mu ne nii sax ñooñu ba léegi fi mu ne nii seen atte tey la waroon am, ki nga xamante ne Mame Diarra Fam ak ki nga xamante ne Déthié Fall, mais dañ ko dàqal ni ba yeneen jamono. Instant yi mbaa loolu du indi dara ci réew mi tamit ak yeneen jéyee, parce que réew mi tamit am na leen luñ soxla loo xamante ni jamono ji fi ñu toll du lu coow ak histoire, comme li nga wax sànq, kilifa dine war nañ see mën a jug waxtaan ñoom. Mais est ce que tamit jarul Ousmane Sonko fi mu ne nii mu xaw a delloo tànkam ginnaaw?
Waaw, Ousmane Sonko dafa war a delloo ginnaaw, Macky Sall dellu ginnaaw. Macky Sall sax moom mooy njiitu réew, moo war a gën a mën a dellu ginnaaw, ndax tey ji moo jiite ñëpp boole ñu. Moom bu tegee tànkam fii, Ousmane Sonko teg tànkam fii, réew mi day gën a tàkk, te réew mi boobaa day gën a nekk ci danger. Fii may wax ne réew maa ngi ci danger, xanaa day gën a yokk nekk ci danger. Politiciens yi Macky Sall jàpp, ku mel ne Ahmed Aïdara ak Mame Diarra Fam, moom daanaka mbirum politique la. Loolu ba mu leen jàppee ba ca ngoon ga rek mën na leen libéré ñu dem, ku nekk nekkaat sa liggéey, ndax yar na leen. Lam leen di def ci biir kaso yi, fan leen tëj, ña ngi leen di yar. Buñ ko waxee, buñ leen ko waxut tamit, ña ngi leen di yar. Kon ban leen jàppee ba ca ngoon ga leen war a bàyyi ngir Sénégal mën a amaat jàmm. Fi nii boo xoolee Sénégal, ñaar ñi rek ñoo teg nit ñi fitna, muy diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall. Daanaka bakkan bu fi wadd, ñoom ñaar ñooy séq lool. Macky Sall bëggul ko ñaxtu. Ousmane Sonko nag moom daanaka dafa topp Macky Sall, topp ko, def ko comme je marque. Fu mu jëm, fu mu jëm, fu nekk rek mu ne foofu du baax. Léegi nag loolu bu amee te ki nga koy defal moom daanaka du dellu ginnaaw, da ngeen di rayante. Rayante bi nag du ñoom ñaar ñooy rayante, askan wi rayante. Ndax askan wi ñooy génn jàkkaarloog takk der yi, takk der yi rey leen. Léegi nag kon Sénégal ñooy xeexante seen biir. Léegi nag loolu ba kaj sëñ Sambay maa ngi koy diglu mu koy wax bu yàgg. Naa dinañ dem jamono joo xam ne sax sénégalais ñooy dem di reyante seen biir. Te jamono jooj lan toll. Léegi ñoom ñii tax ñuy reyante, ñoom ku nekk yaa ngi ci yeneen programme. Ñii nag seeni doom dee ci. Léegi nag dañu war a wax kilifa diine yi ñu génn ñu wax, ndax ginnaaw Yàlla kilifa diine lii rek lay jariñ cim réew.
Dëgg la.
Bu sam réew nekkee ci danger, nga woo ñi leen jiite, jàmm la ñu xool jàmm nun ko defee. Imaam yeeg ñëpp war a génn. Imaam yi lu fiy jariñ lii mën naa xutba.
Lii mën naa xutba.
Dëgg la de.
Lii àjjuma ju jot imaam bu ne war na cee mën a xutba ba keroog le 29 bi ñëw. Ngir jàmm mën a am ci réew mi. Ndax bu jàmm amul noo julli jee? Bu jàmm amul nan la sa doom di jàngi jee? Kon nag imaam yeeg sëriñ si war na noo génn waxtaan wax ci lii. Ndax am réew ku ko yor ku nekk am na boo même boo jiite Macky Sall moo jiite réew, waan am na ñu muy diglu.
Dëgg la.
Am na ñu muy diglu, am na ñu koy digal. Kon nag war nañ cee wax.
Dëgg la, dëgg la. Sarax si nga digle léegi léegi, ah, mooy ki nga xam ne 3 kilo suukar yi ak sondeel yi, ah, sarax soosu noonu, maanaam ci génnee gi, borom kër bu ne da ko war a génne wala jeune bu ne bu amee doole na ko jënd génnee ko?
Képp koo xam ne man nga ko, borom kër boo xam ne man nga ko, génne ko nga fanqal ko ngir sa njaboot, yaak sa njaboot. Képp koo xam te man nga ko, sën bu ne bu la neexee nga génne ko, ku ko man tamit, waa kër gépp buñ ko mënee def nan ko def, ndax sarax lu mu gën a am doole gën ci doomu aadama ji.
Dëgg la.
Waaw, sarax moom lu mu gën a am doole gën ci li ngay sàkku. Képp koo xam ne man nga ko, génne ko, boo ko mënee lee génne sa famille yëpp génne ko. Képp koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi naa du ma ko génne wala na ay du yem ci bopp borom.
Dëgg la.
Yaa ngi gis le 17 bi jàll xawma kee xam ne rey nañ ko te mu nekk ci matelas palaasam la nekkan.
Dëgg la.
Kon loolu mooy ne ay du yem ci bopp ñii rey daanaka duñ ci bokk. Da ngay gis koo xam ne da doon wàcc jaar fa ñu rey ko.
Dëgg la de.
Kon nag buñ diggee sarax yi loolu lañ ci jublu. Yàlla fanq bis bi, même bu ko suñ borom mënta fanq, tension ba ca war na am dina wàññeeku bu askan wi defee sarax bi. Incha Allah bu neexee Yàlla.
Jërëjëf sëñ Cissé, kàddu yi am na solo. Xam naa ne suñu amoon ci temps jeex na. Tey rafet nga lu baree bare ci li nga xam ne mooy ci côté waxtaan bi. Lan ngay tàggatoo ak mbokki Sénégal ak mbokki àdduna ak ñu ne siiwu fii ci Actubuzz?
Man daal maa ngi tàggatoo ni Sénégal a ma ñor, te Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Sénégal nag moo ngi bëgg a nekk foo xam ne tey jii xamewuñ ko fa woon. Waa diaspora bi guddeeg bëccëg dañuy woote. Seen réew mi li fi am sëñ bi doy na waar, doy na waar. Ñoom ñoo gën a nekk fitna fuuf ci ñun ñi. Te ñoom nekkuñu Sénégal. Waaye nag Sénégal dañoo dëkk ci biir dëkk bi, ci biir réew mi, te xamuñu problème bi, te xamuñu jafe-jafe yi, te xamuñu lii fan la nu mën a yóbbu.
Dëgg la.
Wante tey jii nii ma defee émission bi, dama koy def ngir naqarlu, te dama koy def ngir loo xam ne moo ngi ñëw. Te maa ngi koy waxaat ni le 29 bi Macky Sall na ci jël ay matuwaayam ba le 29 bi du am. Bis bu amee, wallahi xasim, Sénégal dana ko rëcc. Bis bu amee Sonko naal yi mu naal, bis bu ko defee le 29 bi, Sénégal dina ko rëcc. Deret dina fi tuuru, bakkan dina fi wadd. Te Macky Sall mii boobaa dina fi jóge ci le 29 bi, dina fi jaar nguuram fay ci. Na fexe ba jóg, na fexe ba le 29 bi du fi am. Beneen bi stop, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp, lépp lu fi jub Yàlla, lu fi dëng man jaam bii la. Man maa taxaw di défendre Sénégal.
Dëgg la.
Sénégal kese ma ñor. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan la Sëñ Muntaxa Basiru, Yàlla yàggal ko fi loolu dem wér. Mbàkke di ko ñaan tarix yëpp, Tiijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen ñëpp. Di ñaan waa bitim réew, waa diaspora bépp, samay soppe yëpp, maa ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm ak i xéewal ba ñibbisiwaat seenum réew ci barke Cheikhul Khadim. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf.